Waaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, tey ñaan ngeen di woy di gën di abonné ci chaîne bi ngir mën am notification yi. Ñuy fàttali ne képp koo xam yaa ngi abonné nag, da ngay bësaale cloche de notification bi, mooy waral vidéo bu tàbbi rek nga mën see jot, incha Allah. Ñu ngi leen ndokkeel bu baax a baax ci màggal gi ñu jógee, di ñaan Yàlla la ñu fa ñaan suñu borom nangul ñu ko. Tey nag ñu ñëw ngeen ci ismullahi al azam, ñu ko wax yaa latif. Yaa latif ci secret góor Yàlla yi la bokkoon. Dañuy wax ne sax mag ñi nee nañ ku mu taalul sa kër tamit bokk na ci matt ma ko taal. Moo tax lu jaral di taqool la. Nee nañ tam boo bindee ilayhil masir rajo 387 mooy ñetti yaa latif, kon mooy delluwaay bi. Lépp lu waay di sikkar rek, ala kulli haalin da nga mujj teere ji ci yaa latif. Ñu ngi leen ci jox lim bu am solo nag. Lim bi la ñuy wax jàmm xew, mag ñee ko tënkee woon jàmm xew, muy 6643. Soo bindee 6643, moom lañ tënkee jàmm xew, ndax da ngay tàmbalee ci 3 bi di jiim, léegi 40 bi mooy 4 bi di nekk miim, léegi 600 bi day nekk xaaw 600, léegi 6 gi di waaw. Moo tax ñu tënkee ko jàmm xew. Am ñu ne xew jàmm. Képp koo xam da ngaa jub aw xew wala bis, ay bisu iid wala xeet yu mel noonu, te Yàlla dogal nga bëgg a bis ba jag, dafa wax ne lim bi amul lu ko mën, ndax moom génn waayam dafa bëri ay génn waay, waaye naa leen ci jox benn rek. Boo xoolee ñetti baat yi nekk ci Alxuraan, wal qamaru nuuran wa qaddarahu, boo ko bindee loolu lay jox. Wal qamaru nuuran wa qaddarahu day jox 949, boo ko multiplier par 7 moo lay jox 6643. Am na ci yeneen ak yeneen ak yeneen. Ba tey soo jëlee li ñuy wax latif ak xabiir, latif ak xabiir dalay jox 941, nga dolli ci 8 xuruf yi nga xam ne moo composé latif ak xabiir, muy 949, nga multiplier ko par 7 mu jox la 6643. Moo tax sax danañ koy zajroo allahu latifun bi ibadi, wala alaa ya'lamu man xalaq wa huwa latiful xabir, alaa ya'lamu man xalaq wa huwa latiful xabir. Su ko defee ni nga koy liggéeyee nag mooy da ngay liggéey yaa latif 6643, diggante pas-pas bu nekk nag ngay liggéey alaa ya'lamu man xalaq wa huwa latiful xabir juróom-ñaari yoon. Maanaam boo defee yaa latif 3 fois nga indi alaa ya'lamu man xalaq wa huwa latiful xabir, nga liggéey latif 40, alaa ya'lamu man xalaq wa latiful xabir 7, nga liggéey latif 600, alaa ya'lamu man xalaq wa latiful xabir 7, nga liggéey 6000, alaa ya'lamu man xalaq wa latiful xabir 7. Boo noppee nga ñaan sa soxla incha Allah. Boo ko taq ay bis yu néew la nga cee wut da nga ko am, te da nga ci am waale ak jaamu Yàlla. Ma fàttali nit ñi nag ne Yàlla turam yi ngir maanaam ñenn ñi nga xam dañoo réer naan jaamu Yàlla rek ko tax a jóg, déedéet. Bu doon loolu Yàlla du wax ne ñaan leen ma may leen ma may leen, ñaan leen ma ma may leen, wax Yàlla la. Kon ci turam yi, te lu mu wax ci turam yi dañ koy ñaane. Kon kay turam yi sanees nañ koo ci ñaan, maanaam di xëcc di ñaan suñu yitte àdduna ak yooyu àllaaxira. Kon yenn yi ay taxawaalukat yu tekkul dara ñoo koy wax, waaye Yàlla turam yi dañ ko cee war di ñaan bu baax a baax. Te nag ku ko ñaanul da ngaa ñàkk fayda. Salaamaaleykum wa rahmatullah.